Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo def jamono bu nekk rek ci waxtu wi, incha allahu taala. Nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, toll ci aaya 258, muy 258. Suñu darsi itam ñu toll ci 75, muy 75. Toll fi nga xam ne fi la sunu boroom subhanahu wa taala di nettilee di wax: wa id qaala ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tuumin qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi qaala faqus arbaatan min attayri fasurhunna ilayka summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ud'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'lam anna allaha azizun hakim. Wax na dëgg. Sun boroom di wax ne wa id, na nga fàttaliku, qaala ba waxee ibrahimu, Ibrahim ne rabbi, yow sama boroom, arini, wan ma rek, kayfa tuxil mawta, naka ngay dundale ku dee, naka ngay dekkile ku dee. Sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo laajoon sunu borom ne ko arini kayfa tuxil mawta, maa ngi sàkku rek nga wan ma nan ngay dekkile ku dee. Mufassiroon yi am ci ñu wax ne de tax mu di ko laaj sunu boroom loola, xalaat boobu mi ngi ko dabe ci bi muy wax ak Namrud, te doon ko wax naan ko rabbiya allazi yuxyi wa yumit, man sama boroom mooy ki nga xam ne mooy dundal te itam mooy rey. Te Namrud tontoon ko ne ko waaw, man it damay dundal te itam damay rey. Qaala ana uxyi wa umit, loolu la Namrud tontoon. Daal di génne ca kaso ba ñaar ñoo xam ne atte woon nañ leen atte war leen rey, mu génnee leen joxe ndigal ñu rey kenn ki, kenn ki mu ne baal naa ko, daal ne kon maa ngi nii dundal naa te itam rey naa. Daal ne rey naa ndax ki ma rey te ngeen ci seen bët, dundal naa ndax kii ma jéggal maa ko dundal ndax bu ma neexoon mu dee, kon rey naa te itam dundal naa. Ñu ne nag xalaatu dekki lu dee nan lay dekkee, maanaam xalaat boobu foofu la ko dugge, mu di ci xalaat ci xelam, xam bu baax ne Yàlla mën na ko, waaye kayfiya bi naka la nag, loolu ci la xelam nekkoon di ci xalaat. Mu bëgg nag suñu boroom wan ko ci gullu gën a leer, loolu moo taxoon mu di ko laaj, naan ko arini, wan ma rek kayfa tuhyil mawta, ndaka ngay dekkile ku dee. Moo tax mu fassiroon yi ne foofu daa bëggoon a yéeg jóge ci li nga xam ne mooy ilmul yaqin dem ci li nga xam ne mooy aynul yaqin. Ahabba an yartaqiya min ilmi al yaqin fi dalik ila aynil yaqin wa an yara dalik mushahada. Dafa bëggoon a toxu ci xam gi ndax xam na bu baax ne Yàlla mën na ko, waaye rek dafa bëggoon a yegg ci aynul yaqin, muy gis ak bëtam. Moo tax mu laaj sunu boroom ne ko arini kayfa tuhyil mawta. Qaala, wax moom sunu boroom subhaanahu wa taala ne ko awalam tu'min, ndax da ngaa gëmul, mooy ndax da nga amul rek yaqin ci jëmmi li nga xam ne mooy dee ak dekki. Qaala, mu tontu moom Ibrahim ne balaa axakay, walakin li yatma inna qalbi, waaye ngir sama xol gën a dal. Li yatma inna, ngir mu dal, xal bi sama xol, ndax maa ngi ci ay xalaat. Nga xam ne xalaatul ne Yàlla mën na ko wala mënu ko, loolu xam na ko bu baax a baax, xam ne ne sunu borom ala kulli shay'in qadir, waaye nag kayfiya bi naka la, loolu moo tagoon ci xelam sonal ko ba tax muy laaj. Moo tax ma ne ngir sama xol dal ma am ci yaqin. Sunu borom nag daal koy digal. Xaala, mu wax moom sunu borom subhanahu wa taala ne ko faqus, na nga jël arbaatan, ñeent, mina tayri, ciy picc, Yoo xam ne duñu bokk. Fa surxun na nga daggate leen ilayka jëme ci yow. Suma ginnaaw ba it ijaal na nga def ala kulli jabalin ci wépp doj min hunna ci ñoom juz'an ab xaaj. Suma ginnaaw ba it ud'uhunna nga woo leen, su ko defee yatiinaka danañu la dikkal sa'yan ci dox. Wa'lam ngir nga xam ne anna Allaha wir ne ne Yàlla azizun ku not la ci nguuram te itam xakimun ku xereñ la. Sun boroom subhaanahu wa taala daf ko digal ne ko na nga jël ñeenti picc yu bokkul nga rey leen, daggate leen, boole seenu ndawal jaxase ko. Soo jaxasee seenu ndawal ba pare nga saam leen ñeenti saam, nga wut ñeenti doj, doj wu ci nekk nga teg ci benn saam. Su ko defee nag nga taxaw woo leen. Ñu wax ne sunu maam Ibrahima noonu la def. Picc yi nag yan la alquran waxu ko, teewul ni ma ko waxee woon rek mu fassiroon ni moom lu ci ne danañ ko jéem a xam, ba tax na am na ñu koy lim di wax naan pitax la ak li nga xam ne mooy ganaar ak jàmba Jóob, li nga xam ne mooy baaxoñ, yooyu am na ñu ko wax, waaye ci dëgg-dëgg daal Yàlla xam. Alquran daal arbaata mina tayr rek la wax, ñeenti ci ay picc. Yan la nag kon daanaka yooyu am nañu ko lim, waaye Yàlla xam dëgg-dëgg. Moom daal jël na leen, rey leen, daggte leen, téye nag seeni bopp, jël leen def leen ay saam ci ñeenti doj, taxaw daal leen woo leen ci kàttanu Yàlla. Ngeen ndaka mu ko def rek gis morse ndawal yi di tàqali ko leen lu nekk di dem ca picc ma nga xam ne ci la dëkk, muy jàkkaarloo ak ñoom ci bëti boppam di ko gis. Nga xam ne tekkiwul ne ni mu ko defoon ay saam rek, saam bu nekk daa jékki-jékki daal doonum picc, déedéet. Morse ndawal yi ci boppam wenn wu ci nekk dangaa dem ci ba nga dëkk ba yépp mat, boppam yi nekkoon ci loxoom fekki leen. Moo tax ndaka mu leen woo rek daal di dox jëm si ci moom bi isnillahi, ci kàttanu sunu boroom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne anna allah wér na Yàlla azizun ku not la ci nguuram te itam xakimun ku xereñ la. Comme Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa bëgg yaqin, ba tax mu laaj sunu boroom it muri na ko ci loolu, ndax lii nii du ay gént, jëxërën la mu jaakaarloo ak ñoom lii di xew ba picc mu ci nekk nekkaat am picc, mu woo leen ñu dox jëm si ci moom. Moo tax mu ne ko faqus arbaatan min at-tayri fa surhunna ilayka suma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an suma ud'uhunna ya'tinaka sa'yan wa'lam anna Allaha azizun hakim. Sunu boroom subhanahu wa taala Yàlla ba tey di wane ki nga xam ne day dundale te Yàlla tax, dafa am alal di dimbali ñi néew doole, di dundale alalam ci yoonu Yàlla. Masalu allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli zumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Wax na dëgg. Masalu lazina misaalum ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Fi sabilillahi jooju nag lu ci am solo la, ndax ñiy dépense seen alal bari nañu lool, waaye nag ñi koy def ci yoonu Yàlla yi ñoom néew nañu lool, te ñooñu moo tax sunu borom di wax. Ndax mel na ne def ko ci ay caaxaan wala am po moo gën a yomb jullit ñi def ko ci lu Yàlla gërëm lu. Waaye Yàlla ñi mu tagg mooy ñi nga xam ne yunfiquuna amwaalahum, waaye nag fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ñooñu day kamasali xabbatin, Dañoo misaalu ni koo xam ne daa jiwoon wenn fepp, waaye wenn fepp woowee an batat saxal na sab'a sanaabila juróom-ñaari gub, te itam fii kulli zumbalatin nekk na ci bépp gub mi'atu habbatin 100 ci ay fepp. Te it wallahu Yàlla yudaa'ifu dana ful liman ñeel képp koo xam ne yashaawu dana ko soob. Wallahu Yàlla waasi'un ku yaatu la, te itam alimun ku xam la. Misaalum ñi nga xam ne dañuy dundale seen alal ci yoonu Yàlla, na muy tonuwoo na leen ko Yàllay fayee ci yiw boo xam ne mooy gën a bari la ñu jëf. Loolu la sunu borom subhaanahu wa taala di misaal. Daane dafa misaaloo ne koo xam ne daa jëlul wenn fepp dugub daal di koy ji, wenn fepp woowu daal di saxal lu mat juróom-ñaari gub, ba noppi itam gub bu ci nekk am lu mat 100 ci ay pepp. Kon loolu boo ko xoolee day mel ni am na 700 pepp ci wenn fepp wu mu jiwoon, ñu fay ko ko 700. Daane te loolu sax dañ ko wax rek, waaye Yàlla mën na ko ful, mën na ko multiplier mu gën a yokk, ndax wallahu Yàlla nag yu daa'ifu mooy fulal liman yashaaw ñel ku ko soob. Te wallahu Yàlla it waasixun aji yaatu la, te it alimun aji xam la. Ba tey ñooñu nag allazina mooy ñi nga xam ne yunfiqoona dañuy dundale amwaalahum seeni alal fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, waaye summa ginnaaw ba nag, summa ginnaaw ba laa yutbi'uuna duñ ca toftal, laa yutbi'uuna mooy duñu toftal maa ci la nga xam ne anfaqoo dundale nañ ko mën nan ak ñax. Mën nan mooy ñax, mooy puukarewu, wala asan du caaginu itam lor lahum ñeel ña nga xam ne ñoom la ñuy jox seen alal. Déedéet, lahum ñeel na leen ñoom ñi def loolu, lahum ñeel na leen ajruhum seenu pay xinda rabbihim fa seen boroom. Wax na lu am solo, nee na bu ma nee ñi dundale seen alal ci yoonu Yàlla am nañu yiw wu bare bare bare, waaye ba tey rek maa ngi ci jubli ña nga xam ne ba ñu dundalee seen alal ci yoonu Yàlla itam wëlbatikuñu di ñax ña nga xam ne ñoom la ñu jox seen alal. Yëkkati sa alal def ci yoonu Yàlla nag ci ay xeet yu bari la. Jullit bi néew doole nga dimbali ko ci sa alal, def nga ci yoonu Yàlla, ndax bu amee doole rek lislaam am doole, ndax ñoom ñëpp benn bopp lañu. Nga yëkkati ko def ko ci xare ba itam ci yoonu Yàlla la, yëkkati ko def ko ci jumaa ya ak jàkka ya ak daara yi, yooyu yëpp fi sabilillahi la, ndax yooyu mooy ya nga xam ne mooy ngànnaayu lislaam, ci lay lislaam di yokke dooleem, ci lay yaatoo. Waaye nag soo defee sa alal ci yoonu Yàlla ba noppi nga bañ caa boole nag buntu ba nga ko jaarale ka nga xam ne moom nga jox alal ja te Yàlla tax, nee na bul nekk di ko ñax. Ñax nag mooy ngay wax nit ki naan ko maa la defal lii, maa la defal lii, su dul kon man nangam ak nangam. Moo tax ma ne day fekk nag suma ginnaaw ba laa yutbi'uuna duñ ca toftal maa ca la nga xam ne anfaqoo dundale nañ ko, duñ ca toftal nag mën nan ak ñax. Duñ la dimbali ba noppi ëllëg fuñ taxaw naan budul ko nag ñun kon làmbaay ñaaw, ñun ñoo mu ñoo la taxaw di ko wax, subaa day nuru ni kon day mel ne Yàlla daa taxatul. Nit am tudd jaaxle ca lool, nga jëndal kom xar ba noppi ëllëg nga wëlbatiku naan bul ko nag man làmbaay ñaaw, dem nga ba egsi ci tudd bi te amoom xar, maa mujj obligé jënd ko, di ko wax di ko ndamoo. Loolu rafetlu wuñ ko. Kon suma laa yutbi'una ma anfaqu man nan, loolu lu mat a bàyyi xel la. Donga bi nga xam ne day yalwaan sax nga sarax ko ba noppi jéppiwaale ko ca, yooyu yëpp rek yiw wa day rot, dootu ca mën a jariñ. Waaw, nit boo koy jox naan ko am mos tëyi ko benn yoon, am mos tëyi ko ak yu mel noonu, naa la ko jox far bopp ak naa la ko jox te toog, yooyu yëpp daanaka rek xol bu tàlli da ko joxewul. Su boobaa dañuy bëgg ki nga jox nanga ko jox ba noppi feeñal mbégte ci sa digganteeg moom, wan ko ne ko Ci xol bu sedd guy lañ la ko joxe, ànd ci mbégte. Waaye boo bëggee jekki naan ah moom koy jël ko rek, mi ngi noonu, moom koy comme noonu la toll, jël ko rek. Xam nga yooyu itam daanaka boo ko waxee ba léegi rek day mel na ci dëgg-dëgg sa xol joxewu ko nii. Wala azan, te itam nee na la nga def ci yoon Yàlla wala la nga dimbalee bu ca boole lor. Wala azan mooy du caaginu ay lor. Azan nag mooy ki nga jox ndimbal li nga jéppiwaale ko ci, comme ni ma doon wax léegi, mel ne ku ko ci xaw a xasaale. Nii rek ngeen def, jël ko boog te dem, jëlal rek nag te dem, jëlal dem, nga xam ne daanaka yaa ngi koy xaw a xasaale noonu ci li nga ko jox. Loolu mooy asan. Mën na nag mooy nga wan ne budul ko nag man kat kon nangam ak nangam. Ñenn ñi nga xam ne buñ dundalee seen alal tam du tax ñu boole ci yu mel ni ñooña laa wax ne lahum ñeel na leen ajruhum seenub yool inda rabbihim fa seen boroom subhanahu wa taala. Te itam wala xawfun déet génn ragal alayhim di nekk ci ñoom, wala hum te déet ñoom yaxzanuna ñuy jàq. Nee na ñooñu duñu jàq te itam duñu tiit fa seen boroom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne xawlun wax maarufun judi juñ xam ci rafetaay. Nee na wax ju rafet, wa maxfiratun ak njéggal, xayrun moo gën min sadaqatin ci ab sarax, yatba'uha ba da koy topp azan lor. Te wallahu Yàlla nag ganiyun ku doylu la, te itam xalimun ku lewet la. Nee na xawlun maaruf day wa maxfiratun xayrun min sadaqatin yatba'uha azan. Nee na ki nga xam ne daa dikk di sàkku ndimbal ci yow te yoroo ko wala nam moo koo def, nga wax ak moom wax ju rafet, jox ko ngànt ci anam gu rafet. Ah sëñ bi kat ñi ngi jéggalu, jamono ñu daa xaw a am nu mel rek ci suñu wet, ba tax na li ngay sàkku jàppandiwul, waaye ñi ngi jéggalu bu baax, Yàlla na ko Yàlla jàppandal, xanaa ngeen jéggal ñu rek ba beneen yoon. Daal di waxee moom daal waxin woo xam ne du ca mer, waxin wu mën a dégg. Loolu mooy xawlun maaruf. Wa maxfiratun ak njéggal mooy wala sax nga sàkkul ko njéggal ci suñu borom. Nee na yi daal xayrun moo gën min sadaqatin ci sarax boo xam ne jox nga ko ko, waaye nag yatba'uha azan danga caa toftal ay lor, te mooy danga caa boole di ko xas. Wallahu Yàlla nag ganiyun ku doylu la, te itam xalimun ku lewet la. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll nag daal di soññee nag, daal ñuy dénk nag ñun ñi gëm Yàlla ci ñu moytandiku bu baax baax sarax boo xam ne danga ciy boole di ñax nit ki di wan ne ko yaa ko defal lii, wala nga ciy boole kàddu yu ñagas. Wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, laa tubtilu bu leen yàq sadaqaatikum seeni sarax bil man ni ci ñaxe. Ñax mooy puukariwu ci joxe gi nga joxe alal ji, budul ko nag man nangam ak nangam. Wal ada ak lor mooy jox ko ba noppi boole ko kàddu gu ñaaw. Ñeen loolu moytu leen ko. Kallazi ndiki jëfi ki nga xam ne yunfiqu day dundal maalahu alalam ria annaasi ngir ngistal ci kanamu nit ñi. Nee na ngeen moytu ko yàq seeni sarax ci mën ak ada ba mel ne ki nga xam ne day dundale alalam ci ngistal. Kallazi yunfiqu maalahu, kallazi ndiki ki nga xam ne yunfiqu day dundale maalahu alalam waaye ria annaas ngir ngistal rek ci kanamu nit ñi, di jaay rek gis leen ma. Nga xam ne la muy joxe ci kanamu mbooloo ma boo ko laajoon ci wéet du la ko jox, waaye comme nit ñaa ngi toog di ko dégg rek, buñ laajee yenn lim yu tuuti yi dana ko rusa joxe, da daal di yëkkati lu am solo joxe ngir bëgg ñu wax ne rek moom def na lu rëy, te ci dëgg-dëgg buñ ko laajoon ci wéet sax du joxe lu toll noonu. Wala yuminu du gëm billahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba al axir bay aji mujj. Nee na foo fekk ku mel noonu rek ngëmam matul dëgg-dëgg. Suñu borom daal di misaal itam kooku nan la ay mbiram mel. Loolu muy def ci yoonu Yàlla wala mu koy dimbalee ñu ñàkk te ngir Yàlla dëgg dëgg rek taxut, da cay ngistal na muy nekk lu niil loo xam ne du ko amal njariñ, du ci am tiyaaba.
Loolu la sun borom di misaal. Daane fa masaluhu, misaalam, ka masali safwaanin, dafa mel ni misaalum aw doj, aw doj woo xam ne alayhi nekk na ci kawam turaaban suuf, aw doj wu mag. Boo jëloon sa pot di tibb suuf di sotti ci kaw doj wi, mën nga am jalub suuf bu ndaw bu des ca kaw doj wa. Waaye suuf suuf nekk ci kaw doj wi nag, nee na fa asaabahu, te jot ko, waabilun am waame. Waame mooy taw bu baree bari moo ñëw daal di taw ca kaw doj wa. Suuf suñu sotti ci kaw doj nag, xam ngeen ne ba taw bu bari ñëwee léppay ruus, léppay wàcc. Moo tax ne ba ca waame dalee rek, fa tarakahu, mu bàyyi ko, saldan muy ajara tax. Mboolem fépp suuf yi sotti woon ci kaw doj wa lépp moom la ndox mi wàccee. Loolu suñu borom mi ngi ciy misaal kii nga xam ne dafa jëf te Yàlla taxul, day ngistal. Jëf jooju ni mu koy perte, ni muy nekk lu niil loo xam ne du ko amal njariñ. Di ki nga xam ne suuf soo suñu sotti woon ci kaw doj wi dara desu ca, ba taw ba dikkee ji lépp ruus wàcc, kooku jëfam ji noonu lépp sippikoo, xabitat amalahum. Moo tax mu ne laa yaqdiruna, duñu mën, xalaa shay'in, ci dara, mimma, ci la nga xam ne kasaboo fàgg woon nañ ko. Ne seen jëf jooju jëpp noonu lay niile, te nee duñ ko mën a dabu, lu ñu ñàkk lay doon. Wallahu, Yàlla nag, laa yahdi, du gindi, alxawma, nit ñi, alkaafirina, ñu di ay yéefar. Nee na ñu weddi Yàlla nag sunu borom di leen gindi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lépp loo jëf te Yàlla taxul rek doo ci am tiyaaba. Toll nañ fi nga xam ne itam fi lañ war a yëkkatee jataay bi, waaye insha allahu taala ñu ngi ciy dellu siwaat.